Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois. Tey nag ñu daal di dalal Elimane Sakho. Voilà, Elimane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, Ndeya. Di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu waa Sénégal, àddina wërngal këpp, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Waaye ñoo ngi nuyu département bu Mbirkilaan, arrondissement bu Maabo, waaye commune bi ma dëkk muy commune de Maabo.
Voilà, Aliou.
Waaw, Aliou.
Mooy seen maire.
Waaw, mooy suñu maire, waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Voilà, léegi nag la moo waraloon tey tànk yi?
Waaw, tànk yi tey de bëri na ay quelques points yoo xam ne bëgg nañ koo laal, ndax dañoo dëkk ci benn dañoo dëkk ci Dañoo dëkk ci benn localité boo xam ne muy arrondissement boo xam ne dafa xaw a, mun nañoo wax ne dafa xaw a sëri, muy commune bu Maabo, doon commune boo xam ne tey askan wi, adduna bi yëpp dañ leen di bàyyi xel.
Micro bi, indi ko ci sa côté.
Waaye mu bëri ay manquement yoo xam ne dafa am ci commune boobu.
Commune bu Maabo.
Waaw.
Ñan manquement?
Tey boo demee commune bu Maabo, dañuy jooy ba léegi problème mu ndox, waaye problème mu courant, waaye problème mu sàccum jur gi. Tey nekk nañ fi ak ki nga xamante ni mooy état sortant depuis 2050, depuis 1950 ba léegi. Mun nañu wax ne dañuy doon bàyyi xel, waaye nag alhamdulilah bi nga xam ne gouvernement bi ñëw nañ, nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon ci liggéey bi. Biñ ñëwee tamit gis nañ ne ñoom fàttewuñu, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye il faut que tamit ñu fàttali leen, parce que dañuy ragal li olof di wax naan ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw.
C'est vrai.
Loolu moo waral ñiy daw ci ba ñu am tànk ñëw di tel leen wax li nga xam ne mooy suñu problème, suñuy jafe-jafe. Tey boo ñëwee commune bu Maabo, arrondissement bu Maabo tamit aussi, parce que Maabo dafa nekk chef de lieu arrondissement boo xam ne tey ay communes yu mag ñoo nekk ci biiram. Tey boo demee commune bi ñuy wax commune Ségrégata, mu ngi am dëkk bi ñuy wax village de Makandrame. Bi ñu installé seen courant bi ak tey, dafa nekk ci 18 mois.
18 mois.
Waaw, 18 mois yooyu noonu nag, ñoom installé nañ seen courant, dugal seeni bâtiment, jënd seen frigo, jël seen ventilo monté, mais ba léegi daal courant bi mënul tàkk. Kon ñi ñaan Jean Michel Sène mu doxantu ndànk ba commune de Ségrégata, dem village Makandrame, dimbali leen ci seen courant bi, ndax tàngoor bi dafa métti.
C'est vrai.
Te toog di dund yaakaar chaque jour nga yaakaar ne tey mu tàkk te tàkkul, day métti trop. Ak dëkk bi ñuy wax Kokki. Kokki mu ngi nekk dëkkam.
Bokkul ak Kokki Njàmbur.
Non, Kokki dafa am ay Kokki. Léegi nag Kokki gii ñu ngi koy wax Kokki Kër Baabu Xorja. Ñoom nee nañ village yi leen wër yëpp am nañ courant ba mu des ñoom. Kon dañoo wét ci lëndëm googu ñu nekk. Lëndëm googu nag lañ bëgg Jean Michel Sène tamit mu dimbali leen ci. Sampal leen ay poteau, dimbali leen ñu mën a am courant. Boo ñëwee tey commune bu Maabo, mu ngi am ay 10, 12 villages yoo xam ne bi ñu installé seen courant bi ba léegi courant bi mënul tàkk. Mu def ay 10, 13 mois, ñi def ay 15 mois, ñi def ay 18 mois, ba léegi courant yi mënul tàkk. Village yi bokk na ci village wu Barkédji, bokk na ci village yi nga xam ne mooy trois Kër Matar yi, bokk na ci Fass Dia, ñu koy wax Kër Mujje, sama dëkku yaay, maa ngi leen nuyu. Bokk na ci kër Maabo, kër Alaaj Baabu Sekk, Simbara, kër Amadou. Ñu ngi jaale tamit ndeysaan sunu xarit ndem si yàlla si Tamsir Cissé mi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon projet bi ba fii ci kaas bi ci lañ ko door bal mu ñàkk bakkanam. Ko ñaanal yàlla njéggal bu baax a baax. Dëkk yooyu bëgg nañ ku leen Jean Michel Sène mu gestu leen, taalal leen seen courant yi. Bëri na ay village yoo xam ne tamit ba léegi ni ñoom amaguñ sax benn poto, sampaguñ. Village bi ci mel ni Caaxu Sanci, ñoom ñi ngi naan waa ñun kanaa ñun ñooy rond point bi, ndax gars yi waaw, boo xoolee dëkk yi ko wër yëpp monté nañ leen courant ba ñoom taaloon nañ sax def premier essai. Xam nga comme liggéey bi pareegul, yaakaar naa ne gars yi dinañ ci doxaat ay jéego, gëstuwaat lan moo waral ñu fayaat courant bi, profité waat ko taw taal ko ci nu mu gën a gaawee, yaakaar naa. Village boobu di Caaxu Sanci nee nañ bëgg nañ ku leen dimbale monter leen seen courant bi, ndax ñoom itam ci askan wi lañ bokk.
Waaye village yi nga xam ne des na ci commune bu Maabo te amaguñu courant, bëgg nañ ku leen jàppale, taxawu leen, installé leen courant, taalal leen, ndax réew mi nekk na tey réew moo xam ne tey boo nekk ci dëkk amuloo courant, amuloo ndox, da ngay sonn.
Dëgg la.
Kon nag ñi ngi ñaan Jean Michel Sène, ñu ngi koy gis ni muy taalee yeneen dëkk yi, yeneen régions yi, yeneen département yi, waaye dañ koy ñaan rek mu wàcc ci département bu Mbirkilaan, doxantu arrondissement bu Maabo, doxantu tamit commune bu Maabo, ndax sonn nañ ci lëndëm gi.
Incha Allah, am nañu yaakaar bu baax a baax ne Jean Michel dina dégg kàddu yi te du yàgg dara dinañ leen tàllal li nga xam ne moom mooy lampe, comme ni nga ko waxee, depuis 1960 ba léegi.
Waaw.
Am na ngeen dëkk yoo xam ne amul courant. Loolu nag war naa jox Sénégal te ak ni jéego yi nga xam ne mi ngi koy def.
Ñu ngi koy
Am na ci yaakaar bu baax a baax. Beneen jafe-jafe boo xam ne commune bu Maabo am na ko wala dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër?
Beneen jafe-jafe bi dafa nekk loo xam ne ministre de hydraulique.
De l'hydraulique, waaw, Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Dièye, moom laa koy adressé directement. Muy problème ndox. Tey boo ñëwee commune bu Maabo, Flexeau mu ñu bëgg a rey, facture yi seer na ba pare, mënuñu am accès ci ndox mi. Ndax boo ñëwee tey dëkk bi ñuy wax Kasaas, maa ngi nuyu waa Kasaas yépp, seen forage bi, diggante poteau courant bi ak forage bi mutul 20 mètres, mais ba léegi Flexeau dañuy sakkanal seen facture pour bañ a fay courant. Ay salaire lañ fa bàyyi, nga xam ne salaire yi tey bu ñu demee ba 18 heures rek, bu naaj bi tànkul, xam nga day wàcc, dootul chargé. Léegi bu 18 heures xasee jot rek, kon dëkk bii di Kasaas ñoom dañuy mar, dootuñ naan ba bët set. Kon xam nga loolu dafa métti. Ñu ngi wax Cheikh Tidiane Dièye mu jël ci ay responsabilités, wax ak waa Flexeau ñuy monter courant bi, forage bi nañ ko installé ci courant bi, ndox mi mën a doy 24 heures sur 24. Beneen bi tamit muy dëkk bi nga xam ne mooy Jamafara, ñoom tamit la même chose la ñuy tund. Bu timis xasee jot rek dootuñ mën a am ndox, 19 heures ba 6 heures du matin dootuñ mën a am ndox. Loolu nañ leen Jafe-jafe la boo xam ne bëgg nañ monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, xam nañ ne ku baax la, ku am yërmande la, ndax ñu ngi koy suivre, ñu ngi gis engagement am ak détermination.
Jafe-jafe la.
Am nañ yaakaar ne dinañu wàcceel ci commune bu Maabo, saafaraal ñu jafe-jafe yooyu. Waaye beneen jafe-jafe bi gën a mag ci wàllu ndox mi mooy dëkk bii di Kër Mademba.
Kër Mademba.
Kër Mademba dafa nekk dëkk boo xam ne.
Kër Mademba ci.
Ci commune bu Maabo la bokk.
Bu Maabo la bokk.
Waaw, dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku chef de religieux la, dañuy am ay gàmm ak ay ziar. Forage boobu nag dafa doon forage boo xam ne mu ngi couvrir woon 21 villages ñoo ci doon naan. Waaye depuis 5 ans ba léegi forage boobu doxatul, dafa paan. Jooy nañ ko ba sonn, wax nañu ak état bële ba sonn, waaye ñoom comme que ki nga xam ne moo fa nekkoon muy Ndafa, moom dane woon du gis morceau yu rouge, xëy na moo taxoon faale wuñu, muy Macky Sall. Comme nag moom dem na, ah, président Bassirou Diomaye Faye ñëw na, Cheikh Tidiane Dièye ñëw na, yaakaar nañ ne dana doxantu commune bu Maabo, dem village Kër Mademba, xool lan mooy problème bi, mu fexe dimbali leen ci forage bi, ndax 21 villages yooyu ba léegi ñi ngi mar te amuñu fuñ naanee, te forage boobu lañ yaakaar na leen dimbali te Yàlla tax.
Incha Allah.
Waaw, léegi ba tey ci commune bu Maabo, biir Maabo ci boppam dafa manqué courant ak ndox, te Maabo mooy chef de lieu de Maabo mooy chef de lieu de arrondissement bi, waaye mooy tamit lieu de commune bi. Waaye ci ginnaaw Maabo, maanaam dëkk koñ yi ñuy wax Caaxo, koñ yi ñuy wax Gàdd ga, yooyu yëpp ba léegi ni dafa am problème courant ak ndox. Ñu ngi ñaan gars yi ñu dimbaleen ci, yokkal ñu courant bi ci biir dëkk bi, yokkal ñu ndox mi bu baax a baax a baax, ndax ñu mën a gis suñu bopp ci biir Maabo.
Loolu am na solo boobu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, Solution TV moom dafa ubbi ay buntam pour askanu Sénégal, parce que yéen ñu fi tax a toog. Comme ni ñu koy waxee, képp koo xam ne am nga jafe-jafe sa biir kër wala sa bërëb liggéeykaay wala tamit sa village, ubbi nañ la suñu ay buntu pour ngeen ñëw daal di ko fi joytoo. Te ñu am yaakaar que ne daal suñu autorité yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne di ngeen ko daal di dund.
Waaw, Léegi
Wàllu semence bi, parce que tantôt yaa ngi doon ma ko wax.
Waaw, wàllu semence bi.
Engrais Beeg yooyu.
Wàllu semence bi tey, dañuy wax ñi nga xam ne tey ñooy autorité locale yi, ñoom ñi xam ne kii nga xam ne moo fi nekkoon, ñi koy wax Ndafa.
Macky Sall.
Macky Sall.
Voilà.
Waaw, kooku ma nga Maroc. Pour l'instant ki ñuy wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi nekk ak son premier ministre Ousmane Sonko. Nañ leen dimbale ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ci di ko liggéey ci gox goxaan yi, liggéey yi nga xam ne feeñu nekk ci suñu localité yi, liggéey yu am solo la yoo xam ne suñ ko doon jëmmal, yaakaar naa ne ñëpp dinañ xam ne gouvernement bi ñu ngi liggéey. Kon nañ leen dimbali te xam ne nañ tourner page bi nga xamante ni jàlloon na fi. Muy que suñ ñëwoon bëggoon a def lu mel ni ay meeting, ay programme Pastef, ñenn ñi du ngeen ko fi defee. Bu ñu bëggee wax, ñu ne du ngeen ko fi waxee. Fu ñu teg suñu matériel, ñu ne jóg leen dem fële. Loolu nag weesu na. Nañ tourner page boobu, ñu xam ne tey ñoo bokk ndey bokk baay, ñoo bokk Sénégal. Ñu fexe jàppale gouvernement bi ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bi mu nekk nii. Mais sinon buñ ko defut nag, ndeyaa lii problème bi mooy ñun dañuy am fulla, ñun ndayu Pastef yi nekk ci gox goxaan yi, nekk ci communes yi.
Lan moo tax nga wax lii yëpp?
Waaye li tax ñu wax ko mooy état bi mënul nekk fii di liggéey, gouvernement bi di liggéey, ñun ñëpp di gis li ñuy liggéey. Ñoom ñenn ñi bëgg a def sabotage ci biir liggéey boobu.
Daa am ñuy saboté.
Waaw, man sabotage laa gis, parce que mënuma comprendre que daaw problème bi nga xam ne moo ñu dal ñun waa Saloum, nga xam ne gerte amul, kenn mëntu wax ne récolté naa dara. État bi góorgóorlu ba ñëw tey commune bu Maabo, indi fa li nga xamante ni mooy 473 tonnes, jënd ko ci opérateur bi pour mu ñëw jox ko askan bi. Opérateur yooyu noonu ak commission ya fa nekk di jël gerte goo xamante ni baaxul, ñu di ko jox askan wi. Ñun mënuñu nangu loolu. Biñ ko dénoncé nag, biñ gisee gerte googu nga xam ne mënul jiwu, baaxul, nga xam ne opérateur bi moo ko jëndoon ci bi nga xamante ni mooy temps traite, mooy jamono bi nga xam ne nit ñi pare nañ ci tool yi di jaay gerte gi. Bi nga ko jëndee dugal ko ci sekoom, traité wu ko. Xam nga gerte boo ko jëndee da nga ko war a traité, maanaam poudre ko, per ko ba nga xamante ni dara du yàqu, luy bënn gerte gi du ko jege. Defaru ko bi nga xamante opérateur boobu moo gagné marché bi, mu dem jël gerte googu nga xam ne baaxul, yàqu na, saxe na, mënatul jiwu. Yow boo ko xoolee woon sax mënoo ci def sax mbaxal, mu dem di ko jox askan wi pour ñu dem di ko ji. Est-ce que loolu du sabotage? Parce que gerte googu kenn mënu koo ji mu sax. Te léegi gerte googu tey bu ñu ko jëlee ñi dem jiwaat ko, li ñu waxoon daaw, sabotage bi ñu doon wax daaw bi ñu doon def, moom la ñu continuer di gis naan état bi gerte gi mu joxe moo baaxul, jiw bi moo baaxul, engrais moo baaxul, te alors que moom gerte gu baax la jënd. Gerte gi nga xamante ni état bi daf koy joxe ci seko yi, mu ngi taxaw état bi 520 francs.
520.
Mu subventionné ko 310. Wàññil ko askan wi, mu nekk mu taxaway askan wi tey baykat bi 210 francs. Xam nga kon état bi mu ñuy dimbale bu baax.
Dëgg la.
Mooy 130 milliards yi ngay dégg noonu.
Kon daal Opérateur ci gàttal daal, seen liggéey moom moo des ci boppi leen.
Opérateur yi seen liggéey moo des, ndax munoo jënd gerte 305, état bi ñëw jëndale la ko 520, yow nga ne doo ko jox gerte gu baax. Est-ce que ñun dañuy nangu di seetaan loolu ba kañ?
Déedéet.
Sabotage boobu ñun dañuy taxaw jàkkaarloo ñoom ne leen lii du jàll. Moo waral loon ñu jëloon tey vidéo yooyu nga doon gis ci réseaux sociaux yi, vidéo gerte gi, ndax li ñu waroon dañ ko def, jël gerte gi yóbbu ko ci ki nga xam ne mooy sous-préfet, ne ko kat gerte gi baaxul. Mais ñi gis ne réponse bi yéex na, ñu jël ko remonté ko ba ministre agriculture Mabouba Diagne jot ci.
Jot na ci.
Mais li ñuy jaaxal mooy bi mu ci jotee, yónnee fa ndawam ne gerte googu nañ ko arrêté bu ñu ko joxee ci commune bu Maabo. Vendredi la fa yónnee. Ñu waxtaan ak commission bi samedi, dimanche, lundi, mardi dañoo tijjiwaat seko bi di joxewaat gerte googu.
Te pourtant moom boobu yónnee na fa.
Yónnee na fa.
Lan nga jàpp ne moom mooy problème bi ci loolu, jafe-jafe bi bokk?
Jafe-jafe bi li ma jàpp mooy ba léegi sabotage rek.
Parce que ministre bi moo yónnee ndaw ñëw delluwaat, même pratique yooyu di continuer.
Ñu continuer.
Kon cela veut dire que est-ce que du taper fort bi mu waroon def moom moo amul?
Waaw, xëy na moom am na yoo xam ne moo yaakaar yëgu ko, Ndax li nga xam ne am na ci ginnaawam la xew, bi mu yónnee ndawam ba ndawam ni dellu, ci lañ continuer joxewaat gerte gi. Mais sous-préfet nag, wax dëgg Yàlla, bi mu ko yëgee dafa dem mu arrêté waat leen, ñu arrêté waat gerte googu. Kon tey li ñuy wax foofu mooy sabotage moo am côté boobu, ci côté opérateur bi ak commission bi.
Instant bi réglé wu na wala ba léegi?
Instant bii nii ba léegi problème bi dafa nekk di continuer, ndax 473 tonnes yi nga xam ne moom la maa waroon jox jot ci gerte, ba léegi nii gerte gi matagul, te gerte gi jeex na ci seko ba. Gerte googu nga xam ne ne woon nañ opérateur bi na ko jël mu delloo ji ko fu mu ko mën a jëlee, indil ministre bi gerte gu baax askan wi, ba léegi defagu ko, te ñi ngi xaar.
Mais xanaa ñoom ba ñuy maanaam xooluñu gerte gi ba saytu ko ba xam ne lii kat nakate du gerte bu baax.
Voilà, xam nga commission bi dafay nekk groupe, da ngay tànn ay pàcc. Comme tey représentant du maire, représentant du jeunesse, représentant du femme ak ñu mel noonu, représentant du commandant, ñoom ñëpp dañ ci bokk. Léegi amoon nañ benn représentant boo xam ne kii ci magu Pastef la bokk, nekk opérateur économique, muy Modou Bassirou Cissé. Mais ñoom li ma jaaxal mooy lan moo tax bu ñu waree réceptionner gerte gi duñ ko woo. Moom nee na gerte gu bon googu nga xam ne mu ngi ci seko ba, bi ñuy dem di ko réceptionner, di ko xool, di dëggal ne baax na, woowuñu ko.
Te buñ ko woowoon amaan na du demee noonu.
Suñ ko woowoon du nangu loolu jàll, parce que moom itam Pastef la bokk. Du nangu ñuy see saboté loo xamante ni nii état bi def na ci ay milliards. Suñ ko woowoon dina xool gerte gi, def rapport am, jox ko sous-préfet ne ko gerte gi baaxul, nañ ko arrêté, buñ ko jox askan wi. Mais xëy na loolu lañ doon bañ, loolu moo tax jëluñu gerte, woowuñu ko ci réception yi. Mais ba léegi nee na duñ ko woo, bu gerte engrais di wàcc duñ ko woo, bu urée di wàcc duñ ko woo.
Nga ne moom lan la ki nga xam ne neen duñ ko woo?
Mooy magu Pastef.
Magu Pastef la bokk.
Waaw, magu Pastef.
Dëkk fan ca Maabo?
Dëkk Maabo, waaw.
Lu mu tudd?
Modou Bassirou Cissé.
Modou Bassirou Cissé.
Waaw.
Ok.
Léegi gerte gi ba léegi tonnage bi matagul. Léegi nag ñi ngi ñaan ministre Mabouba Diagne mu fexe wax ak opérateur boobu ci commune bu Maabo, mu indil ñi gerte gi nga xam ne dafa des ci semence bi nga xam ne moom lañ war a jiite, Yàlla ji muy taw ci noom gën a gaawee.
Incha Allah.
Engrais amul seko booy dem ba léegi te joxe guñ ko. Seko yu bëri joxe nañ seen engrais ak gerte. Maabo rek mooy benn, moo nekk benn commune boo xam ne ba tey joxe gerte gi matagul, engrais bi, engrais gerte bi moo fa ñëw ak engrais mboq, engrais dugub bi tamit mu ngi wàcc ndànk-ndànk, te séddale guñ engrais gerte bi. Kon nañ gaaw ci nu mu gën a gaawee ñi joxe gerte gi ak engrais bi, nit ñi mun a dem bay.
Incha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Fene li may waxaat foofu.
Voilà, ñu jeexalee ko rek, am na solo bu baax a baax.
Waaw, li may waxaat foofu ci ministre agriculture mooy que Mabouba Diagne, doo ñëw ci seko Maabo mukk. Yow joxe nga ay semence yu bari, mu doon semence xaal, ñebbe, bene, muy sesam, muy foño, muy maño, muy li nga xamante ni nii mooy plant de palmier. Waaye tey boo ñëwee commune bu Maabo, seko bu Maabo, mosuñ jox askan wi lu dul gerte ak engrais dugub, engrais mboq, engrais gerte ak lii nga xamante ni mooy ñebbe. Ñebbe par kër gu nekk da ngay gis 3 kilos la ñuy am. Kon nag yeneen jiwu yooyu noonu, yeneen semence yooyu, pour man mën nañ ko sakkanal daal, ñu bañ ko jox opérateur bi, jël ko dugalaat ko ci gafaka askan wi, dinañu mën a service ñi defaat ci leneen ak leneen quoi. Man loolu laa gis, nañu taxaw ci côté boobu baax a baax.
Incha Allah, am na ci yaakaar bu baax a baax ne dina dégg li nga xam ne rek moom mooy woote gi, ndax la nga wax am na solo.
Waaw.
Surtout lu jëm ci wàllum gerte googu li nga xam ne wax nga ko te nga jàpp ne daal opérateur ñoom ñooy def loolu li lu ci mënti am daal mooy que Mabouba ak équipe bi nga xam ne ànd na ko ak maam ministère bi yëpp, gëm nañ ne daal dinañ def seen taxawaay bu am solo boo xam ne dafay daal di am ci boobi li mbir. Ñu lay jaajëfal.
Waaw, bala ma jeexal maa ngi nuyu sama coordinateur départemental Samba Dang ak coordinateur PUDC Gadou Kunta, di rafetlu liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci Sénégal gi, ci région yëpp fu ne mu ngi fay tourner di taal seeni courant, di wàccee ndox mi. Ñu ngi koy ñaan mu yokku taxawaayam, góorgóorlu, waaye tamit na bàyyi xel ne moom département Mbirkilaan bi mu dëkk Am na ay manquement de ndox ak courant boo xam ne am na fa, na leen bàyyi xel.
Incha Allah.
Waaye tamit maa ngi.
Temps bi ñu cëruloon jeex na.
Mooy mënuma ñàkk a nuyu sama mbokk Pastef yi nga xam ne ñoo bokkoon liggéey bi depuis boobu ba léegi di liggéey, mu doon ay jeunesse yu déterminé wu, yu engagé wu, yu bëgg projet bi, yoo xam ne chaque jour ba léegi ñu ngi cotiser di dimbale parti bi di Pastef. Kon ñi li mu leen di wax rek mooy nañ gën a yokk liggéey bi, gën a takku taxaw, xam ne incha Allah li nga xam ne moo des, muy mission Sénégal 2050, incha Allah dañ ko bëgg a réussir, te takku taxaw liggéey moo mën a tax ñu réussir ko, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Elimane, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh naa mi nekkoon ci caméra bi, di leen joxaat daje nikk ak jàmm.
Merci.